Asalaamaaleykum am chers internautes 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci di ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme. Comme ni ngeen ko gisee nag, ndiki tey wala ndiki démb, ginnaaw ba ñu dencee ki nga xam ne moom mooy suñu yaay Mama Diaga, di ko ñaanal rek suñu borom daal di ko yërëm te xaare ko aljana, waaye tamit di ko jaale la famille Seck, wala tamit di ko jaale Sénégal bi yëpp wala monde entier, parce que comme niñ ko waxee rek, Mama Diaga rek nga daan dégg, ndax yaay ji nga xam ne doon na ko ci Sénégalais yi moo waral nag ginnaaw bu mu dëddoo àddina, moo tax ñu daal di jël si ki nga xam ne moom mooy Idali, nekk xarit ci Wally, waaye tamit nekk koo xam ne dafay ànd ak ki nga xam ne rek moom mooy Wally Ballago Seck. Moo waral tey ñu daal di koy dalal rek ngir daal di waxtaan ak moom ci mbir mi, ngir tamit mu daal di ci def li nga xam ne rek moom mooy ay témoignage. Le temps que nag ñu dugg ci kàddu gi rek, ma daal di koy jox, le temps que ñu dugg ci waxtaan bi, ma daal di koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyonteeg ñu ñuy bàyyi xel. Idali, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Ndeya, maa ngi lay siyaar, di nuyaar àdduna yëpp, di siyaar képp ku sénégalais wala sénégalaise, képp ku julit, képp ku dul julit sax maa ngi lay nuyu, képp ku doomu aadama rek maa ngi nuyu bu baax, di la bokk ak yow métit bi, di wax alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah ci li am. Yaakaar naa suñu Mama Diaga, Yàlla suñu borom bu ko jëlee rek ñuy sant Yàlla, parce que moo ko fi andi woon. Waaye comme da nga wax wax bu am solo sànq, da nga ne Mama Diaga. Yaakaar naa Mama Diaga boo ko waxee rek moom àdduna la. Ku nekk xam na ne Kiné Diouf la tudd. Waaye dañ ko naan Mama Diaga parce que mooy yaayu ñëpp. Parce que moo fi jurul leen léegi, macha Allah, tey muy Wally Ballago Seck di doomam. Ba tey ñëpp bëgg ko, ñi ko bëgg tey jéggi frontière. Kon duñu ne Sénégal moo ñàkk. Dañ naan àdduna moo ñàkk tey. Képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, moo xam nit ku ñuul, nit ku weex, tey am nga naqar. Gis naa sax ba tubaab bi def ci documentaire di ci wax. Kon yaakaar naa Mama Diaga deuil national la. Ñëpp a ko bokk. Ku weex, ku ñuul. Waaw, ñàkk bi nag mënul ñàkk parce que amu ku dul ñàkk. Mais moo xejoon na fi, mënoon toog ba ci kanam nga ñu ba ci kanam kanam kanam. Waaye nag nii rek la mën a demee. Yàlla suñu borom moo ko yóbbu, moo ko sàkkoon, sàkk ki mu bëggoon, yónnee ko mu yónnente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla ba mu ko soxlaa daf ko jël. Kon bu jëlee suñu yaay booy, dañ ciy sant Yàlla, lu metti metti dañuy sant Yàlla. Voilà.
Voilà, di la jaajëfal bu baax a baax Idali, waaye tamit di la jaale ci lu ñu bokk, di ko ñaanal rek suñu borom daal di ko yërëm te xaare ko aljana te saraxam yàgg ci suñu ay loxo. Ba tax na rek comme fi nga daanele, waaye tamit fi nga ñëw fa laay daal di ñëwee. Ñu gis Mama Diaga, comme ni nga ko waxee, nekk maman national, nit ñi bëggoon ko lool lool lool. Tey nan nga, maanaam nan nga yëgee ne génn àddina ki nga xam ne moom mooy suñu yaay jooju lee di Diaga?
Mooy li ma wax fu rek toujours rek, lu ma bett la. Wax dëgg Yàlla bett na ma. Xamoon naa ne yàgg yàgg kañ lay doon, xaw ma ay 100 ans la, xaw ma 50 ans, Mama Diaga dafiy jóge rek wuyu ci suñu borom, parce que fii amul ku dul dem.
Dëgg la.
Fii du kër, fii ay tool la rek, ku motal dem. Yàgg yàgg ñun ñëpp ay dem fekk ci suñu yaay Mama Diaga. Comme ni ma koy wax toujours rek, denc naa sama ñaari waajur, samay mag, sama lépp, parce que sama xaaju fam yëpp denc naa leen. Mais kenn mësu koo xam ci man. Ma ànd ak Yàlla, Yàlla moo fi mooy baayu ñëpp, mooy yaayu ñëpp. Waaye Mama Diaga desem daf ma bett parce que xejoon na ba ci kanam. Mën na jógee ba ci kanam, mën na dundaat doon yeneen 50 ans wala yeneen 30 ans ci kanam. Gunge ñu, gunge njaboot gi. Waaye nag Yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk. Waaye ni ma ko yëgee mooy maa ngi ko yëg ay côté 13 heures.
13 heures.
Mu yëg ma metti, ma tëdd sama néeg fii di nelaw. Ñu jekk-jekki sama benn naataanga woo ma, journaliste comme yow, ne Idali, li may dégg nag. Ma ne ko lan la? Mu ne ma li may dégg nag, xool statut yi. Ma ne ko mais mënu ma xool statut, wax ma lan la, mbaa jàmm la? Mu ne Mama Diaga. Ma tiit automatiquement, boobu fekk na sama xel réer na. Mama Diaga la? Mu ne Mama Diaga moo gaañu. Ma ne ko kan mooy Mama Diaga moo gaañu? Mu ne ma yaay Wally Ballago Seck. Ma tiit sànni téléphone bi.
Dëgg la, daf la bett.
Waaw, xool statut yi, ma gis am ñu ko statut yi, ñooñu tam gëw ma parce que du ñu jege, ñu jege du ñu jege. Ma song statut Salimata Gueye rek, gis ko mu statut ko, ma ne oh, kon am na. Mais automatiquement boobu ba léegi itam sama xel waxul ne am na ba léegi, gëw ma ko. Bi ma ne comment, ma xool Wally nekkul en ligne, ma xool Paco rek mu ngi Sénégal rek, ma woo ko ainsi ainsi, Paco jël ma, xaw a xuural baat bi Idali. Ma ne ko Paco, nu may dégg nag? Mu ne ma lan? Ma ne ko Mama Diaga moo gaañu. Mu ne ma waaw rek, ma sànniwaat téléphone bi. Barke maam Cheikh Fall, rus naa wax lu dëgg. Après gëw ma ko aussi, ma waat ko encore deuxième fois: waaw, allo Paco, ça va? Mais Paco, wax ma waaye yaay mama moo gaañu rek. Mu gëdd ma foofu ne ma Idali, li wax naa li ma la wax, Mama Diaga moo gaañu, lan la woon? Mu may dégg, barke alxuraan. Ma nag ah, lii am na nag. 13 heures laa ko yëg, fii laa toog ci moquette bi.
Ci moquette
Ba 15 heures mënuma sangu, xaw ma fu may dem, mënuma def lenn. Sama téléphone commencé xar nag di woote.
Ku ma wax nag ma firnde ne nag dëgg la. Nii ba 16 heures laa doon dem kër ga. Parce que moment yi ma doon passé ak Mama Diaga, man daaw ma fréquenté. Ku dee man sama liggéey laa gëm. Liggéey Waly pare naa ci ko ay fréquentation. Waly Seck sax këram ba ma fa demee dëgg xamal dama ko soxla. Barke alxuraan message dama lay soxla wala nangam, ma dem fa gis ko, wax ko sama soxla, dem.
Mais yenn moment nga dund ak Mama?
Mama Diaga, moment yi ma dund ak moom yàgg na, yàggul. Mais benn benn moment bi ñu taxaw waxtaan rek. Maanaam dund na 10 ans. Parce que du ma ko mas a fàtte, te du ma fàtte Yàlla, du ma fàtte yonent bi, te loolu la ma doon wax. Yàlla, yonent bi ak ndaw ni mu war a def ci dundam. Te loolu yaakaar naa moom laay dund, du ma ko fàtte. Kon nee naa la suñu benn 30 minutes bu ñu toog nekk na 30 ans ci wax bu mën a wax ci jaamu Yàlla, ci góorgóorlu. Ba ma njëkkee dem Mama Diaga, première ñu gisante. Liggéey naa ak Waly, wax ak Waly lu yàgg, te xaw ma yaayam ci fot laa koy gis, du ma fa dem parce que man du ma def ngistal. Wallaay liggéey dama war a fekk kër, fréquenté kër Waly, wala dama war a xam fi force, non. Man relation dama ko forcé. Benn jour ma ne nag war naa mën a seet sama yaay nag. Ma dem benn jour, woowu ma ko téléphone, ma dem bett ko timis. Fekk mu julli pare toog noonu, ñu waxtaan ci accueil bi noonu quoi. Mu def mël fa ni waxtaan. Ma ne ko: "Yaay booy, xam naa ne xame woo ma." Nuyu ko, man la Idaali. Mu ne ma: "Ah, xame naa la kay, xame naa la. Da ngaa bëgg Waly. Gis naa la yow ni ngay waxee, yow ku dëggu nga. Ku dëgg yow mën naa xam da ngaa bëgg Waly, waaye Waly de yéen a ko bokk. Man dama kaa jur rek, waaye Waly seen wàll la. An leen rek ngeen liggéey, te fu ngeen nekk jaamu leen Yàlla. Respecté waxtu juróom, julli juróom. Te bu leen tooñ seen morom." Ñu waxtaan waxtaan àdduna foofu. Après ma dem beneen yoon bi encore, timis la yëpp li ma def yëpp timis la. Benn moo ci bëccëg. Benn ma demaat fa encore, ñuy waxtaan boo dama ko woo téléphone sax ne ko dama la soxla. Loolu xam ne du wax téléphone, mu ne ma ñëw fi. Ñëw fekk ko fa mu toog ci salle bi, am na ko toogoon foofu, kooku benn jigéen la, may ma waxtaan ak moom. Waxtaan boo xam ne man ak moom la ak Papa Thione bi nekk ci biir suuf tey. Du ma ko wax ci télé.
Li ma dégg ci sa wax mooy que moom à chaque fois da leen delloo ci suñu borom.
Loolu laa la wax. Moom loolu mooy liggéeyam ci àdduna. Képp ku mos a toog ak Mama Diaga, wax ji benn la: fonkal sa ñaari waajur bu dee ñu ngi dund, jaamul Yàlla. Te ngeen jàppale Waly, seen rakk la wala seen mag la, point. Toog na ne yéen a ma gën a bëgg Waly, dama ko jur rek mu jaar ci man, yéen a ma gën a bëgg, te xam ne loolu moom.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim.
Mais complicité bi nga xam ne Waly amoon na ko ak waajuram bu jigéen, ak tey jii mu dem ba ñàkk ko, dina nekk loo xam ne lu doy lu metti lay doon. Bien vrai que lu metti yàgg na ci àddina.
Waaw, mooy li ma wax rek, nee naa la complicité, kenn nit ku baax, bëgg lu baax, ngay ndaw, sa waajur buy dund ci kaw suuf da nga war am benn complicité ak moom. Parce que waajur mooy lépp avant sa sëriñ. Avant lépp sa waajur la. Ginnaaw Yàlla mi la sàkk sa biir waajur, sa waajur ëmb la 9 mois, sonn, mënoon génn àdduna. Boo demee ba mën dara, da nga war a am complicité ak moom. Da ngay wax ak moom, doo ko wax ak mbindeef, parce que waajur bu jigéen mooy lépp. Bàyyi sax mën nga koo maanaam bañ a wax yenn yi bëri, mais yaay dafa garaaw. Waly nag complicité bi amoon ci waajuram, man moom laa amoon sama waajur man mii. Keneen ak keneen. Comme loolu mooy nit ku baax, noonu ngay def. Metti na dañ ko, parce que toog ba mu yàgg sa yaay néeg bi doon fekk léegi-léegi ba fekk doo ko fa, di xool ay yéreem, armoire am, jékkee doo ko gis. Fa ngeen doon toog di waxtaan, nga jékki-jékki ñëw fa toog cundum ci canapé yow kese, moom canapé ba mu toog mu vide, nga xam ne boo ko gisee yaa ko fekk la yow xam dafa metti. Ku ne mettiwul dalu la.
Dëgg la.
Ku ne mettiwul rek dalaa dalul. Moo tax waajur dafa diis ci doom, surtout jigéen. Waaye nag li mu war a def yëpp def na ko. Mama Diaga, Mama Diaga yonent bi la woon.
Dëgg la.
Mama Diaga ñett lañ xam ci moom, te ñett yu baax.
Muy ban?
Macha Allah, ci àdduna lu bon ak lu baax moo am. Te Mama Diaga léppam da koo baaxal ci àdduna ba dem wuyu ci suñu borom. Julite pire mën naa ko signal, parce que foo ko fekk da ngay fekk Mama Diaga du sol sax ay yére yu riche ak affaire yu dëddu àdduna. Foo ko fekk kol photo ñu dugal yëpp, loo ko gisee photo ñu dugal yëpp, ñi am photo sax bariwul. Day muuru kol, julli, jàpp mooy tax ay noppam feeñ. Man du ma wax lu ma gëmul. Seydina Mohamed, Yàlla nee na lépp lu mu am ci social jox ko ko toog. Dem bay sang ay néew. Te Wally Seck di doomam moon na ko ne Wally Seck le centre du peuple, ki nga xam ne macha Allah mooy sama doom, ay building la yor Sénégal.
Voilà. Loolu tamit
Su ma neexoon chaque jour muy sànce ay jasneer yoo xam ne wala yëre yoo xam ne ay millions la jar. Wala takk ay or, mais doo ko gis. Am na ko de. Da xam ne lii àdduna la yem. Bu ko doon takk tey wala bu ko doon wanewu tey, anamu tey or yi fi lay des. Duñ ko denc mukk. Ba ne Mama Diaga kat dafa amoon xaalis de trop, milliardaire, nañ ko defal 7 mètre percal.
Lu ëpp.
7 mètres rek. Moog liir bu judd tey ñoo yem. Kon loolu Mama Diaga loolu la xamoon ne doomu aadama yëpp benn lañ. Mu koy def. Dëdd woon àdduna, lépp lu moom jox na ko doomu aadama yi, te Yàlla li mu bind doomu aadama la ci gën a fonk. Mama Diaga dafa fonkoon doomu aadama, fonkoon social. Lépp lu mu amoon Seydina Mohamed. Papa Thione tam lépp lu mu amoon Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Doom yi yu góor yëpp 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 xeetu Seydina Mohamed la leen tudde. Ibrahima Xalilulaay, xaritu Yàlla, mooy Wally Seck. Moo tax ba mu amee dama ko message na ko: "Yaay Xalilulaay, xaritu Yàlla. Yàlla nag xarit ba lay teg nattu." Lii laa ko message Paris, mu tontu ma, barki Cheikhul Khadim, barki Maam Cheikh Fall. Seydina Aline borom jaasi ji, ki nga xam ne moom la ñuy roy tey si Mohamed ak Aïcha Rasoul.
Mohamed.
Waaye kenn du Papa Thione. Loolu moo nekkoon ci Papa Thione, moo nekkaat ci Mama Diaga. Kër googu këru Seydina Mohamed la.
Macha Allah, dëgg la. Comme ni nga ko waxee, ñu koy daal di rafetlu bu baax a baax ci tur yi nga xam ne wax nga ko te mu nekk ay tur yi seetlu lool lool lool. Mais dañuy ñëwaat ba léegi ci Mama Diaga. Bien vrai que ne sànq brosse nga ko, mooy ci wàllu sang néew bi nga xam ne ñu ko doon wax, social bi nga xam ne doon na ko def. Nag ku xam Mama Diaga xam si wàllu social bi nga xam ne da ko doon dox, moo tax ba mu dëddoo àdduna, gis nañ témoignage yi nga xam ne am na ci moom. Kon loolu itam dafa war a gën a yeewaat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk jamono ji ni ci àddina bi.
Waaw, mooy li ma wax rek, man mi sax di doomam di léppam, comme ni mu nekkee yaayu ñëpp. Yéex naa xam ne Mama Diaga sa ngay néew. Loolu nit Yàlla dëgg moo ko mën, nit Yàlla pire. Sa doom manqué wul dara. Kuy sa borom kër jóge fii dëddu, Papa Thione di monument Sénégal. Kan mooy sa taaw bu jigéen? Muumi Dani, yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Jabaru Mbugaan Gay Dani wone woo ko dem di sang ay néew te Yàlla tax. Loolu nit Yàlla rek moo ko mën. Moo tax jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy wala jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekk seen borom kër, ñu roy ci suñu yaay booy boobu Mama Diaga. Moom te roy na ci kilifa yu baax yi fi nekkoon, ñi nga xam ne ñoo andi kilifa yu baax yi fi nekkoon tey, muy soxna Maam Jaara, Maam Fadou Wele ak keneen ak keneen ak keneen. Kilifa yooyu nañ la wax naa ko benn émission, nañu roy ci kilifa yooyu. Waaye tey nañ beesal tey képp jigéen buy sëy ci biir kër nga mel ni Mama Diaga, roy ci Mama Diaga. Naam, mel ni moom yombul, parce que Yàlla moo ko jagleel loolu. Nit mën nga bëgg a mel ni moom te doo mel ni moom, Yàlla mooy sàkk. Waaye Mama Diaga de, ku yebu roy ci moom, kenn mënu ko roy nag. Du ma ne kenn mënu ko roy, xanaa keneen Yàlla andi, Yàlla def la loolu. Mama Diaga li ma xam ci moom.
Dëgg la, metti na lool. Di ñaan rek suñu boroom may ñu xolu muñ. Waaye dañoo gis am benn kenn koo xam ne xarit la woon ci Papa Thione, doon ànd ak moom, nekk tamit xarit ci, nekkoon xarit ci Mama Diaga. Bañ ko déggee mu wax ko ne kër ga tas na, mu nekk nag benn kàddu goo xam ne jàppoon nañ ne que ne kat du moment bi la ñu war a yëkkatee yooyu li kàddu. Nan nga jàngati li ni mel?
Kan moo wax loolu? Kan la?
Buur Géwal.
Buur Géwal ban la?
Tamit tam doon ànd ak Papa Thione, Papa yi Nasira. Peut-être ba mu koy wax am na fenn tamit foo xam ne teg na ko fa.
Non, dafa juum, dafa maanaam xolam moo fees rek.
Waaw, peut-être mën nañ ko comprendre.
Xam naa ne xolam moo fees, xolam moo jeex. Comprendre nga mu wax loolu. Waaye kërug Seydina Mohamed kenn mënu koo tas. Wallahi azim, Seydina Mohamed moo yoral boppam kër ga. Dina jox Waali kilifteef 100%, jox Seydina Mohamed kilifteef 100%. Fii ku fi kilif, Seydina Mohamed mooy sa kilifa. Fii kuñ fi roy, Seydina Mohamed tax. Te Ahmed bi nga xam ne moo topp ci Waali, ku nekk xam na ne dañ ne turandoo jëlal ci moom juróom-ñaari jikko. Loolu mooy boo ko mënul tam di nga jël ci moom yenn jikko yi. Mais Mohamed de, man gëm naa ne jël na ci juróom-ñaari jikko, copié ne juróom-ñaari jikko Seydina Mohamed. Mohamed du ñu fréquenté, du ñu waxtaan lu bari, mais man xam naa ne turandoom dëgg jël na ko juróom-ñaari jikko yi, am benn bu mu ci bàyyi.
Mohamed.
Barke alxuraani karim, moom rek mën na nekk kilifa. Rawantuma nag xaritu Yàlla, xaritulaay Ibrahima nekk ci ginnaawam di ko jaar di ko dooleel. Kër googu day gën a neex. Parce que ñoom dañuy sant Yàlla, ñu gëm Yàlla lañ. Xale yi, Seydina Aline maa fa njëkk ba ma demee dama ko doon defal, moom mooy defal. Barke alxuraani karim, Ahmed encore noonu, ñoom ñëpp laa jaale, wax ak ñoom ñu reetaan kaf. Waali naka sul naka moom tam encore noonu, ba ma ko message, bi ma message damaa tuur roxoñ, ma koy defal, mu nekk France, ma koy defal. Bi ma message man damaa fàtte lépp. Ñooñu kon xam nga ne ay nitu Yàlla pire lañ. Lu am Yàlla la. Dañuy wax amul leen lu am ñu naan kenn la wala nit la wala nit, dañ naan lu am Yàlla la. Te wa Yàlla rey na yaay ak doom, Yàlla rey na papa ak doom, Yàlla rey na kër lëmm. Yàlla mën na lu ne, Yàlla mooy def lu nekk.
Dëgg la.
Ku motal dem, Mais kër ga day gën a neex, day gën a avancé.
Incha Allah.
Voilà.
Mais aussi ñu ñëw ba léegi, ndax gis nañ ne Papa Thione ndiki 2021 muy ji suñu borom moom i Dany Gueye ndiki octobre passé, suñu maman Diago aussi ndiki samedi passé aussi, mu nekk ay moment yu métti yoo xam ne la famille Seck dund na ko. Mu nekk bien vrai que ne comme ni mu ko waxee sànq rek, lu métti yàgg na ci àddina, mais gën a bees la moom moo daal di am. Mu nekk daal moment yu difficile yoo xam ne sa xarit Wally Ballago Seck mi ngi koy dund. Nan nga, maanaam nan nga ko gisee ak moment yi ni jamono ji ni, ak lan nga koy wax soo ko am loo koy wax?
Yërëm ko, dama kaa yërëm. Xam nga lan moo tax?
Lu tax?
Comme li nga wax rek, fu mu bees amul kër gum dul ganes.
Dëgg la.
Dee, mais fu mu bees day metti. Képp ku sa waajur génn àdduna wala ku la jege sës ci yow mu génn àdduna, nga ne metti wala toogoo jooy ko, waxoo lu dul dëgg. Waaye dama ko yërëm parce que jaar naa ci lii mu jaar. Man sama yaay bi mu génnee àdduna, sama papa dama doon toog man kese sama néeg, jekki-jekki di tuur rongoñ, barke Seydina Mohamed, parce que su ma gisee ci vidéo benn yaay di toog taxaw ci doomam di ko gërëm, wala taxaw ci doomam muy takk jabar, muy taxaw di wax di témoignage, taxawu leen taxaw ko, man damay tuur rongoñ. Sama yaay manqué na ma. Yaay dafa garaaw.
Dëgg la.
Yaay mooy gàllaaju doom.
Wala
Bu fi nekkee ak bu fi nekkul, mais li gën a neex mu nekk fi, boo nekkee ci problème mu taxaw ak yow, di la dis, di la waxtaan naan la jaaral fii, defal lii, nga koy def. Dafa am solo. Foo fi nekkee ci àdduna, foo amee waajur foog mu lay encadré, waxantuma yaay.
Dëgg la.
Yaay dafa neex ci doom. Wala dama ko yërëm. Nee na la àdduna alal yoru ko, àdduna alal yoru ko de, gëm Yàllaa ko yor ak say waajur. Barki Seexul Xadim, yor ay building, yor ay compte banque, loolu lépp day jeex. Bu doon loolu Mama Diaga du dem.
Dëgg la.
Am na lépp, macha Allah, mais lu mu mos a am, yonent moo gënal ak Yàlla suñu borom, parce que xamoon na ne këru dëgg mooy allah kuli alin day dem, dana fa def jëf joo xam ne bu demee suñu borom kontaan ci moom. Kon alal du dara. Waaye dama ko yërëm, waaye nag yal na ko Yàlla jox xolu muñ.
Amiin, amiin.
Yàlla bi ko jox xolu mu bëgg Yàlla ba mu jeex tàkk. Yàlla benn Wally benn xarit la am ci àdduna. Xamu leen ko de, kan la?
Muy kan?
Wally benn xarit la am ci àdduna, muy Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Ñeneen ñëpp ay àndandoo lañ. Man Idali maa ko wax, barke maam Cheikh Fall, Wally kum ne la bëgg naa la ku dul Yàlla ak yonent bi, wax na lu la neex, parce que da ko donn ci papaam, donn ko ci yaayam. Waaye lu mu am tudd na ko Seydina Muhammad. Muhammad ak ngi daagu këram, doomu yonent bi ñu ngi daagu ay këram. Xoolal Wally ki ma ko yóbboon pour na koy tuubal, ba mu ko ne tuddee ma Papa Thione, dana ko Seydina Muhammad daal lay tudde. Sama xarit boobu kenn du moom. Wally léppam Yàlla la, léppam Seydina Muhammad la. Kum ne la bëgg naa la ku dul Seydina Muhammad ak Yàlla suñu borom, day wax lu ko neex. Yàlla mooy xaritam. Ñeen ñëpp ay àndandoo ci àdduna, Wally Yàlla la bëgg. Moo tax tiituma ko, nee naa leen Wally ci kattan Yàlla yan bi diis na ci jaayir, mais ci baatin attan na ko. Xamu leen kan mooy Wally. Xool habillage Wally rek, mu yor habillage nit ñi, mais Wally xol ba la ca nekk, Yàlla def ko fenn. Li tax ma wax nag te la laay waxe 313, loo fi wax na leer.
Dëgg la.
Parce que site bu mag la. Wally jëmm ji nii jëmmu nit la, mais xol ba Yàlla xol lay fay. Lii habillage la rek, mais xol bu nice. Wally xolam dëgg dafa àgg fa Yàlla. Wally du nit, du nit. Wally du nit. Den ko xooli nit te den koy moytu. Du fentoo, du tontu, du def nit lu bon, du wax nit lu bon, mais moytu leen di ko tooñ. Ma message boobu ma jox ko ñi nga xam ne dañuy wax Wally lu bon.
Ci foofu sax lay ñëw.
Barke maam Cheikh Fall, nañ ko moytu.
Ndax polémique bi dafay bëri lool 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 ci côté Wally.
Mënul ñàkk nag.
Ndax gisoon nañ sax Mama Diaga taxawoon di ko gërëm, waaye tamit maanaam mën nañ ko waxee, mën nañ ko woowee gërëm, mën nañ ko woowee ñaax. Kon dalay leer que ni am na fu bëri foo xam ne ginnaaw Papa Thione dëddoo, yaayam taxaw na ko fa. Tey mu dem ba yaayam, suñu yaayam tamit dëdduwaat ko, mun nar a affronter loo xam ne dina métteeg du metti. L'essentiel mooy que dina affronter loo xam ne dina affronter wax ji, te dina am lenn, maanaam wéeruwaay bi mu amoon ginnaaw Yàlla nag, wéeruwaay bi mu amoon tey mu dem dëdd ko, dina nekk moment yoo xam moment yu difficile lay doon.
Wally wéeruwaayam ko xam nga kan la?
Kan la?
Même bi Mama Diaga nekkee sax, Mama Diaga conseil am la woon, léppam la woon. Wéeruwaayam Yàlla la, suñu borom.
Moo tax ma ne ginnaaw Yàlla.
Waaw.
Moom Mama Diaga kenn la woon ci côté am.
Kenn la woon ci côté am, mais am na ñoo xam ne Wally na sant Yàlla te day gën a sant Yàlla. Man xam naa Wally sant Yàlla, day gën a sant Yàlla. Di bu ñu dugal Mama Diaga ci këram, këru dëggam, Wally ngi reetaan, ñenn di jooy. Kon xam nga ne foofu la gëm Yàlla egg.
Gëm Yàlla foofu la àgg. Sa yaay nga téye ko di ko jébbal suñu borom. Oh, di tex tex yi di reetaan ci sa kanam.
Est-ce que Est-ce que nekkuloon dafa choqué maanaam?
Pas reetaan boo xam ne ah waaw. Loolu gisuma ko, dafa choqué en fait. Del ma ko dañ ma ko nettali parce que Wally jegewu ma ko démb, parce que mënu ma ko jege man. Mais nit moom ma ñëw ne bi ñuy jébbal suñu borom suñu yaay de, ndeysaan, nit ñaa ngi jooy, mais Wally kanam nga mu ngi reetaan parce que xam na la yor na yaayam ci biir bàmmeel, mais xam na ne Seydina Mohamed mu ngi koy taaru, mu ngi koy teew, mu ngi koy teeru. Billaahi wallaahi, maa wax lii ci 313. Moo tax nañ moytu Wally, nañ moytu Wally. Sama gars yi, nañ moytu Wally. Wally du nit koy tooñ du feyeku, mais di nga gis la metti. Barke maam Cheikh Fall, kenn du wax ci moom lenn safaan ba di am naka sulul noonu. Te Wally day santaat Yàlla. Xam la moo tax Wally yor na ñaari waajuram, ñu xàmmee, mu teg leen, ñu teg ko ci code, xam ko lan mooy diine, xam ko lan mooy lislaam, xam lan mooy Yàlla, xam lan mooy def lu baax, bañ génn àdduna bàyyi ko fi. Te waajur bu nekk da nga ñaan Yàlla suñu borom sa doom denc la def fi di la ñaanal.
Dëgg la.
Ndey, am na ñoo xam ne gisuñ seen yaay.
Loolu am na.
Am na ñoo xam ne si photo lañ gisee seen yaay. Am na loo xam ne, am na ñoo xam ne waxuma photo, gisuñ seen yaay ba léegi ñu ngi dund di wër seen yaay.
Dëgg la.
Ñett yooyu am na. Kon Wally sant na Yàlla bu wér a wér. Man mii sant naa Yàlla, nekk naa ak sama yaay ba mu génn àdduna, ak sama papa ba mu génn àdduna. Man maanaam dafa yéeme sama génn àdduna ak sama yaay, ñoom ñëpp sama kanam lañ génn àdduna. Sama papa maa ko yor, mu feebar ba tane, ma koy jox lekk ba ngoon gi may dem di fi may jàppee di julli. Barke maam Cheikh Fall, fi may jàppale ma fekk na mère paa bi dog na, paa bi génn àdduna. Sama yaay maa ko faj Touba ba mu tane, mu ne ma Idaly dama liggéey ñibbi si, ma ñibbi si Dakar ñibbi si waat, parce que ma xam ne man waa Touba laa. Ma ñibbi si Dakar ñibbi si waat 3 jours, ñu ne mère bi yënguwaat na, yóbbu ko aj hôpital Janatu. Ma jóge fii timis laa àgg, timis, man sama lépp dafa mel ni timis la. Timis laa àgg, fekk ko ci hôpital mu tëdd fi ñu ko entré. Ma ñëw, mu ne ma Idaly agsi nga? Sama joor mag taxaw, mu ne ma Idaly agsi nga? Ma ne ko waaw. Mu xool ma ni ma ah maa ngi tane de, agsi nga kon ba sonoo ci ma wax déedéet. Mu tourné waat, ma taxaw ak docteur bi, docteur bi ma ay garab ne ma dama jënd ko. Barke maam Cheikh Arafal, hôpital bi dafa am pharmacie ci biir. Fa ma dem di jënd ordonnance avant docteur bi kii pharmacien bi di génn garab di ma bindal, sama mag bi ñëw fekk ma fa ne ma docteur bi nee na nga bàyyi garab yi. Dërëjëy laa ilaha illa huwa, buru dëgg Yàlla naa génn àdduna tey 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 ak micro bi. Ma ñëw ne ko lan moo tax? Mu ne ma ah nee na nga bàyyi ko de, xam naa peut-être est-ce que amuñu yeneen garab. Ma ñàbb ordonnance yooyu ñëw, docteur bi woo ma ci couloir bi ne ma kaay, góor nga naa nga ma, mais paa bi mère bi daf mel ni yow la doon xaar, dog na. Sama benn mag laa dese instant yi, mu may bàyyi, mu may dégg, du ma bàyyi ma fenn. Dërëjëy Seydina ma, loolu ko gën a metti.
Dëgg la.
Kon te maa suul sama yaay denc ko comme ni Wally Seck suule yaayam ci bàmmeel. Kon dañuy santaat Yàlla. Metti na nag, ku ne mettiwu rek daa benn coow, mais metti na.
Parce que année yii metti na ci côté.
Ah.
Ma ne année yii moom metti.
Année yi loolu moo tax mu metti la.
Voilà.
Année yi dafa metti ci côté parce que dafa tegaloo.
Dafa tegaloo.
Ñàkk ñi nga gën a sax ci yow muy ñaari waajur.
Parce que doon na wax ne moom mi mooy yaayam.
Moo jeex na, ñetti waajur la ñàkk. Tey bu fi ma jege jóge woon tey bàyyi fi moom mooy toog yaay, waaye am nañ yaay ju mot yaay, muy kan? Soxna Dara Karara. Parce que benn nga baal ma nag, émission bi ne xaw a gudd tuuti. Dama mas a dem Sànnoosi fi Serigne Touba jaar cinquième jour koor gi. Maanaam juróomi fanu koor gi Serigne Touba jaar fa julli fa, muy Sànnoosi, mu ngi nekk ca côté Louga. Boobu man maa ngi def filmer caméra ay ngénte ak ay gàmmo yooyu ci laa njëkkee. Ma toog ak paa bi ñu waxtaan, xam boo jógee Dakar rek paa yi dañuy waxtaan yow, caméraman bi respecté la, jox la lekk, ñu toog di waxtaan. Paa yu màgget ñu ne ma ana sa yaay? May leen gaañu na. Ñu ne ma oh, soxna su baax rek moo mën a xaw a remplacer sa yaay. Waxul remplacer de, dana soxna su baax rek moo xaw a mën a remplacer tuuti sa yaay. Te muy dëgg, muy jigéen ju baax. Waaye tey dama naan soxna Oh, soxna Karara seetu yonent bi la moom.
Aïdara.
Mama Diaga dem bëggoon yonent bi trop. Moo tax Wally Yàlla da ko fay lu bëri te xamuñu ko. Daf ko fayee soxnaam nekk seetu yonent bi Aïdara Karara, mu fayee ko ko tey. Kooku tey moo nekk Mama Diaga tey, mooy toog toogaayu yaay tey. Te yàgg na koo toog, mais da koy gën a firndeel tey, mooy dégg ci su Mama Diaga, parce que jigéen kat mooy yaayu borom këram. Naam, ki alxuraan wax, Yàlla wax ko. Kon sox Wally Seck tey gis ni ki tey soxna Diaga, soxna Aïdara.
Aïdara.
Soxnaam la, mais yaayam la tey, mooy toog toogaayu yaay fa Mama Diaga doon toog di ko conseil, moo koy def, parce que jigéen ju baax loolu ngay def pour jàppale sa borom kër. Te yaakaar naa soxna Aïdara yàgg na ko def, parce que man du ma gan, du ma kër gi, du ma gan ci Wally Seck. Te soxna Aïdara maa ko njëkk xam Wally Seck avant mu koy takk. Waaw, tey laa ko mos a wax.
Ah bon?
Dërëjëy Seydina Mohamed, barke alxuraan mooy dégg. Muy jigéen ju maandu, jigéen ju baax, ñoo bokkoon benn koñ, jàng seen kër laa ko xamee woon.
Timit ni mu mel nii la mos a mel Soxna Aïdara.
Parce que dañ leen wax ne Soxna Aïdara comme photocopie moom suñu Mama Diaga.
Mama Diaga moo tax ma ne la Seydina Mohamed.
ci Nëbbatu bi ci ak ci jëf ju baax ji nga xam ne dañ koy dégg.
Ci timit bi.
Ñoom.
Ci lépp nee na la man moo tax ma ne la Waly, Seydina Mohamed, Yàlla suñu borom moo ko fayee Soxna Aïdara. Mama Diaga, Seydina Mohamed moo ko fayee Soxna Aïdara Karara. Barke leeru alxuraan, Soxna Aïdara doo ko gis fenn. Moom itam mënoon na ne Wally Seck mooy sama borom kër di wanewu moom, doo ko gis fenn. Boo ko gisee 31 décembre rek nga koy gis mu génn. Mosoo ko gis ci interview mu wax. Te am na ñoo xam bu doon Wally seen borom kër chaque jour ñu génn ci net bi di wax. Barke Serigne Saliou Mbacké, seetu yonent bi la, léppam dal la ak teraanga.
Mais du moom dong, parce que ba ci Aïcha.
Aïcha Rasoul.
Mohamed.
Moo tax may la.
Doo leen dégg ci dara ñoom ñooñu ñëpp.
Waa kër yonent bi lañ leen tuddee. Fokk ñu jël jikko yonent bi. Waa kër googu noonu lañ mel. Man du ma fréquenté ak ñoom.
Macha Allah.
Du ma wax ak ñoom lenn. Mais xam naa seen mag laa bokk la laay nekkal, seen mag laay bokkal liggéey. Mais xam naa li nekk ci ñoom moo nekk seen mag, te li nekk seen yaay moo ak seen papa moo nekk ci ñoom. Doo fa dégg bruit kër googu. Barke leeru alxuraan. Fokk nag bruit bi am parce que seen mag moom la yat bi dal, muy Wally Seck moo dugg ci musique. Fokk coow li am, te Wally Seck chaque jour nga dégg ci coow ci moom, mais na nekk coow bu nice. Coow li mënul ñàkk de, chaque jour nga dégg. Mais suñu yaay moom Mama Diaga, ku nekk xam ne bëgguloon bruit, léppam dal la. Moo tax dëjëm bi léppam dal la. Moo tax boobu léegi génnu ma, parce que mënuñu génn na àdduna, nekk Europe, dencaguñ ko, jébalaguñ suñu borom nga génn di wax. Moo tax ma ne journaliste moom ma ne bala maa wax ñu jël suñu Mama Diaga yaay booy jébbal ko suñu borom ba pare ma doog di génn di wax. Mais mënul nekk jébbal suñu borom ma di wax, mënul nekk. Moo tax ba mu woowee keroog may la mënumaa wax. Ndey mënumaa wax instant yi, mais su ma waree wax bu ñu jébbalee suñu yaay ba pare ñoo fi ñu wax incha allah.
Effectivement.
Voilà.
Voilà, merci beaucoup Idaly, ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la masawwaat bu baax a baax nag. Ma bàyyi la rek nga daal di tàggoo.
Di am mbégte bu baax a baax, comme ni wax rek, ñun saa su ne dañuy sant Yàlla. Suñu yeewoo, suñu gontee, dañuy sant Yàlla. Parce que lu am rek Yàlla la. Amul keneen kuy def leneen ci doomu aadama. Ñun liñ gëm bokk sama gëm-gëm, lu am Yàlla la. Barke maam Cheikh Fall, di santaat Yàlla ci lim ñu defal. Wally Seck way na ko ci lim ñu defal. Meññe leen suñu Mama Diaga andi ko. Jëlaat na ko. Kon dañuy santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi, di wax Yàlla na ko Yàlla xar ajana.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom teeru ajana yi firdawsi, jox ko Seydina Muhammad, mu débbal jébbal ko Papa Thione. Seen ajana gën a leen seen àdduna. Ak soxna moom yi ak képp kuñ fa fekk ak képp ku leen fa fekk, parce que nii may waxee yow nii ci micro bi nii, am na ñuy dog génn àdduna tey nii. Kon Yàlla suñu borom rek a fi nekk.
Dëgg la.
Nii ma lay wax ni am na ñuy dog di génn àdduna, nii ma lay wax ni am na ñuy juddu.
Am na ñuy gane si, am na ñuy dem.
Jeex na. Kon loolu Yàlla rek a fi nekk.
Dëgg la.
Keneen mënu ko. Ni may wax nii mën naa Yàlla bu neexoon Yàlla du ma àggale sama baat bi.
Loolu am na.
Kon sama gaay, dañu delloo suñu xel ci Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi defante lu bon. Showbiz showbiz la, mais da nga ko encadré, nga am foo ko yemale. Showbiz du diine, du Yàlla, du tarixa. Sama gaay yi, liggéey la rek, te bu jeexee da nga fiy bàyyi dem. Ñu rafetal ànd bi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Idaly, ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax rek, di ñaanalaat suñu yaay jooju leen moo jaaga, suñu borom daal di ko yërëm te xaare ko aljana firdawsi, di ko ñaanal itamit Thione Ballago muumi ak képp koo xam ne rek way dawlu nga, suñu borom daal di lay yërëm te xaare la aljana firdawsi. Di ñaanal bu baax a baax rek Sénégal, suñu borom daal di fi def jàmm. Di la jaajëfal bu baax a baax Idaly, di jaajëfal ay dara mi nekk ci caméra bi, bisu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak toute l'équipe de 313 digital, di leen jaajëfal, di leen joxaat di daje dikk ci kanam tuuti yeneen information. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.